Bismillah, asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen jaar bu wér quoi. Ni ngeen ko joxee, ñu ngi ñaan ngeen ñu fekkewaat ko déwén, ngeen joxewaat ko incha Allah, fekk ñu fi ñun ñëpp Baye Fall. Bureau assurance bi yàlla dox ak jàmm Baye Fall, yàlla nay njiglaay. Kontaan nañ trop, wax dëgg Yàlla, ni ngeen ñëwee rafet na trop, wax dëgg Yàlla. Ñu ngi jéglu baax nag, Souleymane Fall moo doon wax. Waaw Fall, jaa ngeen jëf Fall.
Jëf yàlla neen Yàlla fay ci barke Seydina Muhammad, barke Ramadan, yokk ba yëg ko saay rek baatin, barke inama amro isa arad an seen kun fa yakkoon. Yàlla nañ ko yàgg a joxe, Yàlla nay Yàlla sama borom def ko ay xéewal yi xéewal yi xéewal ba fi ngeen bëgg a egg ngeen egg fa ci barke bu weer yi, barke Seydina Muhammad. Jërë ngeen jëf. Fii di leen sant am sa ensemble xam nañ ko bu baax. Man sama ndijaay Maguette Diop ci laa daan enseigné ba léegi. Jërë ngeen jëf.
Auzu billaahi mina seytaan rajim. Laa hawla wala quwwata illaa billaahi al-aliyyil aziim. Ñëw ngeen fi ngeen war a ñëw. Kuy joxe assurance ñëw gaaru ceer, gaaru ceer après ñëpp ci assurance. Ñu ñaan seen assurance boobu nag, yal na ko Yàlla barkeel, yal na bare client ci ko Yàlla seen, yal na mucc. Ci ngeen ñëw mooy bureau kaar yi Ndiaga Ndiaye taxaw fii, kii wax ak yéen fi gaz bay tuxu si fii, oto la fi andiwaale woon, kon mi ngi ciy bëgg a yàgg. Seen taxawaay nii ngeen def gis bëriwul lu ma ko fi gis ñu ko fi def. Nii ngeen ko defee nag, yàlla ngeen raw ñëpp ba kenn bañ leen a raw. Ku leen assurance yàlla bu mu laal kenn, yàlla bu ko kenn laal. Ngeen bi àll naa ko wasalaam.
Nga defal ñu ñaan, papa.
Ah, ustaas baa ngi nii, waaju sew ji ngay gis nii.
Waaw, defal ñaan.
Waaw, xoolal ki ngay gis nii.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim xayril maxdubi alayhim wala daalliin. Amin. Bismillahi rahmaani rahim. Alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka wisraka allazi anqadha zahraka wa rafa'na laka zikraka fa inna ma'al usri yusran. Inna ma'al usri yusran. Fa izaa faragta fansab ilaa rabbika farghab. Bismillahi rahmaani rahim. Alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka wisraka allazi anqadha zahraka wa rafa'na laka zikraka fa inna ma'al usri yusran. Inna ma'al usri yusran. Fa izaa faragta fansab ilaa rabbika farghab. Bismillahi rahmaani rahim. Alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka wisraka allazi anqadha zahraka wa rafa'na laka zikraka fa inna ma'al usri yusran. Inna ma'al usri yusran. Fa izaa faragta fansab ilaa rabbika. Bismillahi rahmaani rahim. Qul a'uuzu bi rabbil falaq. Min sharri maa xalaq wa min sharri gaasiqin izaa waqab wa min sharri nafaasaati fil uqad wa min sharri haasidin izaa hasad. Bismillahi rahmaani rahim. Qul a'uuzu bi rabbin naas, malikin naas, ilaahin naas, min sharri waswaasil xannaas allazii yuwaswisu fi suduurin naas minal jinnati wan naas. Bi hurmati allahumma salli ala sayyidina Muhammadin il-faatihi lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa naasiril haqqi bil haqq wal haadi ila siraatikal mustaqim wa ala aalihi haqqa miqdaarihi wa salli ala nabi wa sallim waqdi haajati kulli muslimin. Jërë ngeen jëf, yàlla na leen Yàlla yokk ba ngeen yëg ko ci barkeb weer wi, barkeb Seydina Muhammad. Fi ngeen bëgg a egg ci seen liggéey bii, yàlla na leen fi Yàlla xeggale. Yàlla man moo sañ, mooy faxaalu li ma yurit. Yàlla na ngeen yokk ba yëg ko, yàlla na ngeen mucc muccile, yàlla na leen Yàlla aar ci barke weer yi, ci barke Seydina Muhammad. Jërë ngeen jëf.
Moom vraiment rafet na quoi, saxaru Ramadan bi moom macha Allah, ñëw ci garage bi ñëw joxe ndog yi, macha Allah, kontaan nañ ci yéen, dégg nañ ci yéen, macha Allah. Lii moom gaana yal na ngeen ko yàgg a def, ñu yàgg koo fekke ñun ñëpp. Lii moom vraiment kontaan nañ, ñëw ngeen ci garage bi gis gars yi situation bi, ndax des fois tamit fekk ngaa fekk koo xamante ni du yor lum ndogoo, ngeen ñëw jox ko mu ndogu, te loolu dafa baax. Kontaan nañ ci yéen nag, lii moom ca kaw ca kanam, bég nañ, macha Allah.
Woor nañ si jàmm, koor gi muy bëgg a jeex. Ah, alhamdulilah, yéen ko Yàlla fekkee na ngeen déwén rek ñuy joxe ndog, Yàlla defal leen jàmm, Yàlla yokk leen ay xéwal bu baax rek. Waaw, kontaan nañ moom dëgg Yàlla Thiès waa yëpp. Waaw, yal na Yàlla def jàmm, yal na Yàlla def sutura, ñu yàgg fekke koor yi ak wér ak tal ko, barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf soxna si, kontaan.
Waaye mais lii lu baax la moom, wax dëgg Yàlla dafa ngeen lu rafet na, parce que nit moom bu wooree ba ngoon jot nga yëkkati ndogu jox ko, na la leer ne maanaam li mu am ci koor gi yéen a ko bokk quoi. Vraiment ñoo ngi rafetlu li ngeen def bu baax a baax, kontaan nañ.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant ku nekk sa tur ak sa sant, di leen jaajëfal ci li nu bokk, di leen ñaanal Yàlla guddal seen fan te wéral seen cër. Di leen wax ni moom àdduna nii la, ku am lu kenn amul danga koy fonke ni ko kenn fonkewul. Ñu ngi leen di ñaanal nag heure bi déwén ngeen mën koo def ba du kenn manqué ci barke Borom Tuubaa.
Nakay tey mais ni ngeen def nag kontaan nañ ci de, barke Serigne Touba Mbacke. Suñ borom mi fay, yal na leen fay ci doole Sëñ Fallou, barke Alxuraan. Teraanga bii moom mii mu ngi door a am garage gii, garage Thiès gii moom. Ah, man gulet maa ngi koy door a gis, barke Serigne Touba Mbacke. Mais lu ngeen bëgg ci seen aduna yal na leen ko Yàlla defar rek, barke Alxuraani karim. Oto bi yàlla na doon dem ba doon avion muy naaw ca kaw, ngeen di wàcce fii ngeen koy teral, barke Serigne Touba. Waaw, nii la demee nag. Man nag xam nga rek dama am complexe quoi, moo tax waa ji moom du mun a bari.
Amsa Assurance moo joxe xewal yi.
Waaw.
Jàppale ko population bi.
Waaw.
Yàgg na kaa def nag, xëy na ñu ngi doog a dugg garage.
Waaw.
Yàgg nañ ko def ci centre ville bi, ci mairie bi ak yeneen zone. Mais ren dañoo ciblé garage yu chauffeurs yi, comme nous sommes ay partenaires. Ñu ne nañ ñëw tey spécialement basé wu ci gare routière bi. Ñëw saafonte ak yéen, bokk ak yéen ndogu bi.
Ah.
Ñaanal Amsa Assurance mu nekk ci kaw ci kanam.
Laay ngeen koy am bu soobee Serigne Saliou Mbacke. Man de Dakar laa jógee door a freiné nii, waroon a jënd 700 ndogu, mais dama ko mujj bàyyi ndax ba ma gisee ginaar yi ba léegi moom ak café gi moom damaa bàyyi lépp mu sedd. Kontaan naa, am leen jàmm rek.
Jërëjëf.
Rama on ñaganama Allah moƴƴere, on namdama soɗon celli. Ɗo ko Amsa Assurance hirndi ɗo hannde. Ɓe mbaɗatno ɗo henna ko johnal korka, ɗum ɓe dokkirtuno. Min nawi ɗum ɗo ha garage Dakar, min nanni ɗum ɗo henna e leegal 10e ɗo e nder wuuro Thiès he min gonno hannde. Min kaldo e moon mbiyetemi ko Sidi Mamadou Houley Diallo, ɓurɗo andirede Mbacké Sarr ɗo e nder wuuro Thiès, 10e en face artisanal. Amsa Assurance waɗi ɗeɗo golle. Hannde ko kumtugol ngol ko kamɓe jogui ɗum e juuɗe mabɓe ɗo e nder wuuro Thiès. Oɗo noon woni représentant mabɓe ɗo henna e nder 10e, o wiyete ko Saydou Niang, walla mbiya Saydou babiraɗo no wiyata noon, sappo num ɗon to. Saydou Djibril Niang, o ko o woni koddiɗo amen ɗo, kadi ko kanko woni ɗo henna représentant amen. Ko waɗi no hannirta ni, min jeehi, min garti, min dokki yimɓeɓe, ɓe beltima, ɓe ñaami ha ɓe kaari, alhamdulillah. Emin mbiyaɓe yo Allah rokku en wattude ni o saaha mo wuuri. Maa ngi leen di ñaanal ngeen ne amin. Emin mbiya yen battuni mo wuuri. So tawi eɗen ɓeydi e diineji meɗen en ustay. Kala o tatori en e ɗum ɗoji meɗen yata o bakkutuji meɗen. Yo Allah ɓeydu Amsa Assurance. Yo Allah ɓeydu Amsa Assurance. Yo Allah nawruɓe yeeso. Yo Allah waɗ barke e ko ɓe liggoto ho. Bi jaahi rasulillahi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Lu ma wax fii ci pulaar, ma jéem koo defaraat ci olof tuuti, lu ma ci dégg. Mais nag pulaar bi nag, pullo heewa nan pulaar haa laaɓa, olof haa laaɓa. Kii Amsa Assurance moo def ndogu tey, ndogu koor, bo ci biir 10e fii ba garage yóbbu nañ ko ci jàmm ak salaam. Dem nañu ci jàmm, ñibbisi nañu ci jàmm ak salaam. Voilà, xale yi lañu ñooñu campagne woon. Voilà, ñu ngi ne fii lañ ko defaree, 10e artisanal. Seydou Niang moo ñu représenté fii.
Bon, ñu ngi leen di ñaanal nag, Yàlla ngeen yokk, Yàlla li ngeen mun ren ji, Yàlla ngeen munaat ko déwén bi jaahi rasulillah. Ca kaw ca kanam rek, ca kaw ca kanam rek, ñun kontaan rek la ñu def, incha allahu rabbi, ca kaw ca kanam Seydou Niang.
Man am sa man Seydou laay gërëm, Seydou. Borom baax la franchement. Tey ji bu ko neexoon mu dem feneen ne bokk xoolul nagam ci koñ bi la ne, xam nga, mais dafa ñëw bokk ci koñ bi boole ñëpp. Man dama koy bàyyi borom bi, wax bi moom du bari moom. Waaw. Saa moom fépp fu ngeen di li ngeen di jiw, li ngeen di yóotu daal na yomb ci yéen.
Amiin yaa
Bu mu jafe daal Seydou, yàlla na la Yàlla fay sa xol franchement.
Ok.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tudd Seydou Niang, doon chef d'agence Amsa Assurance bu Thiès. Maa ngi nuyu bépp Thiessois, di nuyu sénégalais yi, di leen baalu àq, di leen baal àq ci weeru koor gi ñu ne. Di ñaan borom bi subhaanahu wa taala bi nga xamante ni mooy borom kun fa yakun, yàlla ñu yàlla nangul suñu koor, nangul ñu suñu jaamu yàlla. Gannaaw loolu maa ngi sant suñuy kilifa, tàmbale ci suñu directeur général mooy madame Fatou Kiné Dieng ak tous les responsables de Amsa Assurance Sénégal ñi nga xamante ni ñoom ñoo dogaloon tey ñu créer benn journée de partage chaque année bu weeru koor jotee, ñu bokk ak askan wi, organiser ay ndogu, séddoo ko ak population bi, transporteurs yi, chauffeurs yi ak képp koo xamante ni dox nañu dajeek yow, jox la sa wàll ci Amsa Assurance bi nga xamante ni ñun sénégalais yi ñoo ko moom, comme ni ko turam méngoowee muy Amsa Assurance. Amsa Assurance chaque année dañ koy def, bokk ak population bi, ànd ak ñoom, saafonte ak ñoom, jox leen ay pañe ndogu, jox leen ay ndogu, waxtaan ak ñoom, xamal leen Amsa Assurance seen yëf la, témoigner leen ñun Amsa Assurance ñun ak askan bi, ñun ak ñoom la, te saa su nekk ci wetu askan bi lañu nekk. Ñi ñaan population bi, di ñaan sénégalais yi, suñu entreprise bi di Amsa Assurance na ci ñëpp jàpp ngir Amsa Assurance leader gi mu doon mu gën cee continuer. Yàlla defal ñu ndam suñu liggéey, defal kilifa yi nga xamante ni ñoo yor orientation Amsa Assurance tey ba mu egsi fii, yàlla gën leen kàttanal, gën leen dooleel ba fi nga xamante ni bëgg nañ Amsa Assurance egg ko ci Sénégal ak ci Afrique ak ci àdduna bi. Ñaan nañ yàlla Amsa tey mu dem ba doon la leader des assurances fii ci àdduna bi, ndax ay borom xam-xam ñoo ko wër, ñu engagé wu, ñu am pas-pas. Di leen ñaanal yàlla, yàlla na leen yàlla sàmm, yàlla guddal seen fan, may leen wér-gu-yaram ba fépp foo xamante ni am nañ ci orientation ci Amsa Assurance, yàlla na ko yàlla def ci weeru koor gu sell gii ñu nekk. Yàlla na yàlla nangu ñaan yépp. Ndogu bi ñu joxe nag duñu am ci mbégte lool pour joxe ko, ndax lu mel ni weeru koor moment de partage la. Tey bu ñu demee ba suñu kilifa yi am xalaatu ni agence bu nekk war naa mën a organiser ndogu, def animation ndogu, saafonte ak population, jox leen seen wàll ci Amsa Assurance, ndax Amsa Assurance du Amsa Assurance su ñun ñi kese, ndax Amsa Assurance su Sénégal ñëpp la. Donc dañuy am fierté tey organiser Amsa Assurance ci ndigalu kilifa yi, organiser benn journée de partage ak population bi. Di ñaan yàlla, yàlla nañu yàlla may ñu fekkee ko ay at yu bari, yàlla nangul ñu suñu koor, nangul ñu suñu jaamu yàlla, yàlla sàmmal ñu suñu kilifa yi, gën leen dëgëral ba orientation ak lépp lu ñu bëgg ci Amsa Assurance, ñun ñi nga xam ne ñoo doon ndaw Amsa Assurance, yàlla may ñu kàttan bañ ko àggalee darajay Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.